Di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ci Yàlla nattoo woon ma bi mu nekkee ci xilaafa gi, mu yëkkati dëkk bi jox ko Serigne Sidi Abdoul Ahad. Serigne Sidi Abdoul Ahad yëkkati ma, teg ma ci bopp président communauté rurale bi nga xam ne moo nekkoon ab communauté rurale la woon, boole ma ak conseil municipal bi yëpp. Ma sëriñ bi keroog bi ñu ñetti xise rek laa ci joxe yu doy waar. Keroog bi ñu ma tegee ci boppu communauté rurale bi, jamono boobu ma ànd ak sëriñ, ñu ñëw ci Serigne Sidi, Serigne Sidi boole ma ak Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadir, porte-parole, ak Mouhamadan Mbacké bu Serigne Abdoul Ahad. Ñu ñëw ci kanamam, mu ne Serigne Sidi day jox naa ko liggéey bi, dama bëgg mu jàppale ma ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bii nga xam ne Yàlla teg na ko ci sama kaw te am naa ci moom yaakaar. Sëriñ bi woo ma ne ma liggéeyub Sëñ Tuubaa dafa tegu ci kawam, mu yëkkati ci lii ne naa ko ko téyel, faw ñu bokk ñu téyel ko ko liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Sëriñ Sidi ne ma xam naa fi nga toll ci ay activité, xam naa fi nga toll ci liggéey, waaye damay bañ liggéeyub Sëñ Tuubaa bi ma jox ko koo xam ne dana ma ci indil ab jam-jam wala dana ci fo, te yaakaar naa ne feeg mi ngi ci sa loxo ñett yii du ma ko ci gis. Kon nag damaa bëgg nga jël ko téye ko liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Ne ma Sëriñ Tuubaa laa doon liggéeyal ba samay morom raw ma nag, musuma koo dégg te du am. Xam naa fi nga toll ci ay activité, waaye nangu ko jël boole ko ak say activité liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Kon Abdou Lahad Ka du maire, du président communauté rurale, waaye dafa jot ndigal ci sëriñam. Loolu la ma wax, ñaaxaate ma noonu, ne ma maa ngi lay yónnee ak cant ci Sëriñ Sidi, nee ko maa ngi sant bu baax a baax a baax ci liggéey bii nga xam ne sa liggéey Sëñ Tuubaa bii nga xam ne jàppal na ma ci, wéttale na jëflante ak ñoom ci bis yi nga xam ne Sëñ Tuubaa lañ yoo xam ne nii kenn ku ci nekk sa jawriñ da cee nekk. Kenn mës ta ñëw fii ci ñi ma seqal dëkk bi maanaam te joxum ak cant. Loolu nag man loolu rek doyoon na ma sëkk. Loolu la ma wax. Barki démb bi ñu yàqale mbir yi de def na ko, waaye coono bu ne jàkkoonte na ci moom, mu ne ko boo ci nee wax wax ba mu waxul bu njëkk, ndigal rek am solo. Maa ngi ñaan mu defar say mbir ndax jàmbaar nga lool. Loolu la ma mujj a wax fi Xaadim Rasool dana fi jëlee ku nekk ci àddina, waaye ñoo ngi seere ne daal mission bi nga xam ne moom la ko Yàlla joxoon ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi remplir na mission bi. Ndax Sénégal jéppee xëy jéppiwuñ ko, administration jéppiwu ko, yoonu murid jéppiwu ko, adduna jéppiwuñu ko, ndax rafetal na lépp lu mas lu mën a rafetal, rafetal na ko, lépp lu waroon a rafet rafetal na ko, lu mu fi fekkoon ci ñagasal defar na ko bam rafet, boole na jullit yi, boole na tarixa yi, taalibe Sëñ Tuubaa yi, wan na leen aw yoon, ne leen xamal leen du ay dox, jëf la. Ndax sëriñ bi Pastef rek la xam, sa Pastef la jàpp, te ci loolu la dunde woon, loolu la doon dunde ba gis nga liggéey bu mu fi liggéey. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla dolli leeram, di ñaan ci taalibe yëpp ñu ñaanal ko Yàlla na Yàlla dolli leeram, di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi Yàlla na Yàlla teg ci ñoom seen loxo, di ñaan bépp jullit boo xam ne ab jullit nga, nga ñaanal ko Yàlla dolli leeram. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Maanaam dinañu faral di wax ne loolu la ñu xamal ne wattu na Sénégal, liggéeyal na yoonu murit, liggéeyal na lislaam ak jullit yi, liggéey na ngir jullit yi nekk benn. Ñu ngi fàttaliku lu ci Al Amin doon wax seen diggante ñoom ñaar.
D'accord, beneen question rek, mel na li nga junj léegi sax muy union boo xam ne day seq Sénégal mu yeneen réew yi, mën nañ ko jàpp ne ci sa programme la, mais leneen loo xam ne priorité la fi mu ne nii ci réew mi te yow bokk sa programme.
Ah, priorité réew mi ñëpp xam nañ ko, mooy xëyu xale yi. Loolu la. Sénégal 200 000 jeunes ñooy ñëw di wut liggéey. Kon nag suñu wax priorité Sénégal kenn mooy loolu. Xanaa lu weesu loolu mooy jàmm jeeg yooyu. Gis ngeen lu xew Casamance bërki démb, loolu du jàmm. Yooyu la, naka nañ koy saafara, te yoon yaa ngi fi, xam nañ ko, bind nañ ko, yàgg nañ cee wax. Waaw.
Donc ñu dem ci français. Nous sommes
Ndax moom jullit yëpp la fi nekkaloon. Nekkoon kilifa goo xam ne gi itam ku nekk ràññee woon na ko ci diine ji, ràññee woon ko ci yoon wi. Kon taxawaayam nekkoon na lu rafet lool. Lim fi yàggadi yàggadi di 7 at yu teg ay weer, liggéey na fi liggéey bu rëy. Waaye liggéey bi ñu gis ci bët, bi ñu gisul ci bët ci wàllu jikko yi moo ko ëpp solo.
Defar jikko yi moo ko itteeloon, moo ko andi woon ci dëkk bii di Touba. Ba taxoon mu ràññeeku fi lool, beddi ku dëkk yëpp, ñëw sancal ko boppam, fekk fi ay rabi àll ak i dédd. Mu fàkk ko ngir man fee dundal diine lislaam, defar fi jikkoy nit ñi. Ba loolu moo tax ñenn ñu nekk seen penc baay ya ñu bàyyi woon jamono, bàyyi ko gannaaw ak seen penc maam, ñu bàyyi ko fa ñëw fekk si sëriñ bi ngir bëgg a defaru ci moom. Ndax kenn ku fi ñëw ku nekk rek, bu la wóoree ne la nga bàyyi ginnaaw mooy moog li nga fekk si ñoo yam, du jar ngay ñëw. Kon dañoo yëg ne li ñu fi fekk si moo gën la ñu bàyyi gannaaw. Loola nag sëriñ Sidi Maxtaar bokk na ci ñi nga xam ne doon na ko taxaw ni ko way juróom yi ko fi jiitu doon taxawoo, muy doomi sëriñ Touba yi. Moom itam mu ñëw taxaw sof ca seen liggéey boobee ngir rafetal ko, ngir àggale ko ba mu agsi fii tey. Kon loolu ñi ngi ñaan Yàlla mu tàbbal ko ci aljana ya gën a kawe, tam réccu lépp lu mu doon def ci àdduna. Léegi nag li ci des mooy jikko yi nga xam ne doon na ko doxee, njaboot gi ak taalibe yi bokk di ci roy te di ko fàttaliku. Loolu moo ci ëpp solo ak ñi di ko ñaanal Yàlla. Waaye moom li nekkoon mission mu war koo dox, dox na ko ba mat sëkk. Beneen bi ci des, ñuy ñaanal kii nga xam ne moo ko fi wutu di a Seex Mamadul Muntaxa ibnu Seex Mamadul Basir. Ku nekk xam na ne moom liggéey na ak doomi Serigne Touba yëpp biñ fi nekkee ci xilaafa, kenn ku ci nekk doyloo woon nga ko, am nga foo ko teg ci wàllu diineem, wàllu jikkoom, wàllu nangoo toppeem. Kon moom it ñi ngi koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi. Xanaa liñ ciy dolli rek mooy na ko ñëpp bàyyi xel ci kaw taalibe yi ak njaboot gi ak ñëpp, ñu xam ne léegi nekkatul Serigne Mouhamadul Mountakha kese kese, waaye Serigne Touba la. Kon dafay war buñ ko gisatee Poroxaan ñu xam ne duutu sëñ Mountakha ma fa nekkoon moom kese, waaye Serigne Touba moo ci wàll si. Buñ ko gisee Njaareem ñu xam loolu, buñ ko gisee Tiib wala Mbulkayal ñu bàyyi xel ci loolu. Mbir nag bu ko ñëpp bokkee dañ koy bàyyi xel. Teyit nag ñu xam ne Serigne Touba moom la nit ñiy xeñtu. Jataayub Serigne Touba bi fu mu fi nekkati, mbooloo mi danañ walwali di ko fa fekk. Kon bu kenn jàpp ne kër sëñ Basiru la ñuy fekk si moom kese wala kër sëñ Mouhamadul Mountakha, waaye nañu yëg ne jataayub Serigne Touba bi moo leen tax a jóg, moom la ñuy fekk si. Kon njaboot gi ko jege ak doom yi ak taalibe yi, na ñëpp bàyyi xel ci loolu. Li ci des nag, maa ngi dégmati ñu naan yen bi diis na, nañ ko ci ñaanal Yàlla. Yen bu diis moom, lu fi diis ci yoon wi taalibe yee koy yenu, waaye li mat a bàyyi xel mooy nañ ko ñaanal mu yàgg fi te am ak wér. Loolu mooy li ci am solo. Te it nag mag des koy sakkanal, ndax borom 80 at képp ku ko sonal da nga koy indil fitna, te képp ku bëgg mu yàgg fi da nga koy sakkanal, di ko teg lu man te lam fañ ko daan yóbbu ak lañ ko daan defloo ak lañ ko daan waxloo, ñu teggil ko ko, féetale ko ñeneen. Sa koo xam ne kii nag léegi xalif général de Mouride la, dana néew lool ku fi nekk xalif général de Mouride yées 80 at. Kon nag loolu bu fekkee suñ borom dogal na ko, ñi ko seq ñëpp dañ ko war a xam te xam place bi ñu leen di jox. Ndax kat waree su leen a def marchandise di leen war di leen jaay, kooku benn taalibe waru ko xalaat, njaboot waru koo xalaat. Nañ xam ne nag ñëpp a ko bokk, doonul lu genn kër di féetewoo wala kenn di wane ne maa ko jogo wala maa ci ëpp sañ-sañ. Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñu ngi leen di gërëm te di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.